Naka la def ba dugg fii ci foire bi? Tata, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Waaw, mais maa ngi lay nuyu di la ziar, di kontaan trop ci yow, di la remercier ci ñëw bi nga ñëw ci sama place, di la bége daal.
Tey loo ñu mën a wax ci organisation bi nga xam ne Jabaay moom moo ko def fii ci foire bi?
Xanaa di ko féliciter, day xam ni c'est une grande dame, ah, jigéen bu mën góor la, ku nangoo liggéey la vraiment. Moo tax saa yu ko wootee jigéen ñi te dooy xool fii, soo fi ñëwee xam ne jigéen ñi dañu am jom, dañu nangoo liggéey, am fulla, am fayda. Fii soo fi duggee loola lay njëkk a wax.
Man loolu ma jaaxal.
Waaw, vraiment jigéen ñi Sénégal moom gàcce ngalaama, chapeau chapeau way. Ah.
Yow combien d'années yaa ngi fiy ñëw? Chaque année yaa ngi fiy ñëw.
Bi mu commencé ba léegi maa ngi moom, parce que man dama ciy ànd ak sama rakk Fatima Kébé, borom secret coquin. Te man ku xam Ngoné Ndiaye xam ko ci man ci rek laay dox, ay secret de chambre ak nu mu war a mën a neexee, ak jigéen nan la war a mën a yoree góor, ak yaa ma gën a xam daal, mi ngi noonu.
Baax baax yi dikkal ci loolu tuuti, jigéen nan la mën a war a yore góoram?
Waa, jigéen ni mu war a yoree góor yomb na, kaf la, ree la, xeeñ lu neex, wax bu neex, muñal sa jëkkër, muñal sa partenaire, lu mu bëgg nga fekk si ko ci li mu bëgg. Loolu soo ko defee di nga sëy, di nga muñ, te di nga dund bànneex, di nga dund bànneex waaye.
D'accord. Actuellement ñu ñëw ci foire bi, ay jigéen rek ñoo fi nekk tey di daan seen doole. Mu mel ni suñu jigéenu Sénégal toogatuñ, ku ci nekk yaa ngi daan sa doole. Yow tamit naka noonu nga mel, yaa ngi jaay fii ci biir foire bi. Lan nga yëg ndax jaay bi mi ngi dox?
Waaw, mais xam nga tey jii macha allah, man ku ma xam-xam ni port laa nekkoon, def naa fa 25 ans, donc man xam naa liggéey, xam naa jaay. Même Europe su ma demee def sama concert ba pare, damay jënd samay saak di jaay, parce que man loolu laa xam. Donc jigéeni Sénégal, comme ni ma la ko waxee nii léegi, loo ci bëgg a xam rek duggal ci TikTok bi, ñëpp a ngi direct, ñëpp a ngi jaay. Donc dañu am jom, dañu am fulla, dañu am fayda, xaaruñu kenn, vraiment xaaruñu kenn. Man su ma toogee te jaayantuwuma sax du ma am lu ma neex. Art bi après la, mais man ku ma xam-xam na ma ci jënd ak jaay ak business. Waaw.
Mais jaay fi yomb na?
Ah, mais xam nga njaay moom dafa doon li nga xamante ne ku nekk ak wërsëgam, ku nekk ak wërsëgam.
Jaay fi yomb na? Dëgg.
Sooy xool ñi lal ñii ñëpp, ku ci nekk lu mu tuuti tuuti di nga jaay. Kon ku nekk ak wërsëgam, njaay loolu la. Waaw, ku nekk ak wërsëgam.
D'accord, ngeen nekk ay jigéen fii ci biir foire bi, ndax déggoo ngeen ci seen biir? Ndax nag jigéen moom fu mu nekk faaw rek am ay wax yoo xam ne dina fa xaw a rot.
Waaw, man xam nga yooyu moom du ma ci kii, parce que man sama place rek laay toog. Te vraiment ni ma gisee ambiance bi ak xale yi ni ñuy demlante, defe naa ni ah ci ni ma gisee ñu déggoo lanu, ñu juboo lanu, te loolu yàlla na sax, parce que soo leen juboo yàlla day tijji buntu wërsëg yi, yaatal xol yi, lépp loolu bëgg di ngeen ko am.
Journée bi neexagum na.
Waa, journée bi démb nag neex na, mais léegi maa ngi door a commencé, maa ngi door a ñëw.
Yaa ngi soog a gont si nii, lan moo tax xëyoo ñëw?
Waaw waaw, dafa am ay affaire yu ma doon defar nag.
Ah, ci kër gi.
Ah aha.
D'accord, alors tata, ba ma ko mayee rek dañuy daal di laal tuuti ci carrière bi. Ah, ndax nag ku xam tata fi mu toll ñu xam ne ay soirée rek ngay def, muy soirée lëmbal yi, mais ba nii nii dañ la gëj a gis. Lan la maman di nekk di def?
Waaw, mais jaam ak pexeem, yàlla ak dogalam. Sooy xool sax vraiment tolloon naa ay temps yi nga xam ne kenn gisuma, ma xawoon na am tuuti rek wéradi, ah waaw, amoon tuuti wéradi ay 2 ans yooyu rek, mais alhamdulilah, sant naa yàlla, ñëwaat naa ci la ma doon def. Maa ngi commencé waat samay soirée, mi ngi neex, nit ñee ngi ñëw, mais ñaan yàlla nag yàlla yokk ko mu gën a, waaw, mu gën a xéewale.
Mais au-delà de soirée lëmbal yi kese ngay def, mais amoo benn, amoo album boo xam ne yaa ngi koy toog?
Waaw, yooyu yëpp maa ngi ci nag, am na yu may préparé, maa ngi ci yoon.
Mais maman, soirée yi doy na waar.
Waa, doy waar ci nan,
Ah, lëmbal yi, lëmbal yu tar ya fay am.
mais lëmbal mi ngi fépp, lëmbal mi ngi fépp, suñu cosaan la, jéggaani wuñu dara.
D'accord.
Li nga xam ne mooy suñu cosaan rek moom la ñuy def. Waaw, ñun suñu cosaan rek la ñuy def.
Ana album bi?
Ñu ngi ci kawam, ñaanal ma, maa ngi ñëw, danga may jox xaalis.
Yaa ngi koy waaj? Waaw, damay ñëw jàppale la ñu def album.
Jéena, ok, amul problème.
Donc alors tey am na benn wax boo xam ne amaana war nga ko mën a yëkkati jëmale ko ci jigéen ñi.
Waa, encore di leen ñaax rek, di xam jigéen ñi ne jigéeni Sénégal, man mënuma leen wax dara lu dul jaaraama et encore chapeau. Ndax nee naa la man sama xol day neex ci doo duggee ci comment dirais-je TikTok bi, nga gis direct yi nii def, jom gin ci boole ak fulla bi. Am na ñu am dañuy direct guddi gi yëpp duñu nalaw, suñu xëyee daal di direct. Ñooñu am nañ jom, ku leen jàppale ñu dem. Jigéeni Sénégal daal macha allah, jaaraama.
Mais man moom bi ma la gëjee gis ci terrain, pour man sama papa moo la nëbbu sax.
Waa, ñaanal ma rek yow, ñaanal ma, waa ñaanal ma rek, ñaanal ma, ñaanal ma rek.
Ñëwagul. Waaw, fi mu toll nii nag kan moo fi ne?
Foofu moom dañ ciy teg loxo.
Ma teg fa baaraam.
Waa, tuut fa baaraam.
Kontaan nañ. Tey ban message ngay wax Jabaay mi nga xam ne moo organisé lii?
Waa Dabaye dama koy féliciter rek comme ni ma ko commencé di la wax ni man dama ko fonk parce que dama bëgg jigéen ju mën góor, jigéen ju am jom, te vraiment ku am jom la, ku am fulla la, Ku am fayda la, ku gëm boppam la vraiment. Donc maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na koy def at bu nekk, te at bu mu ko defee rek Yàlla na gën a réussir ci barke Sëñ Fallou.
Tata, lu tax duñ la dégg ci dara, ah, comme coow yi am sew, coow yi sew yi am ci TikTok bi nii, duñ ci dégg Tata?
Waaw, mais sant Yàlla, sant Yàlla, Yàlla na ma sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla waaye jaajëf jaajëf.
Merci beaucoup, merci Tata, kontaan na.
Artiste Babelo, artiste Babelo, way naa la. Li la Bamba waxoon bi laa yaqaadalaaw maalam yakun. Aba artiste Babelo, waaw man way naa la. Artiste Babelo, man way naa la. Li la Bamba waxoon bi laa yaqaadalaaw maalam yakun. Wala yakunu Bamba may na la lu may kenn. Gange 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 yow la lu tuddee foire be. Gange gange saay woo man way naa la. Ay bébé yaayam woo way naa la. Waaw bébé yaayam woo way naa la. Ay waay gange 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 way naa la. Bëgg naa la fonk naa la bay Saliou man way naa la. Artiste Babelo bébé yaayam man way naa la. Sama waa ji lu ma sol yaa ko ñëw bébé yaayam la. Ati Babelo wooy way naa la. Li la Bamba waxoon bi laa yaxaana la maa lam yakun wala yakunu Bamba may na la lu mu may kenn. Ati Babelo Babelo way naa la. Lingeer lingeer Saliou way naa la. Lingeer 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 Saliou way naa la. Seexi Saliou ku sopp Sëriñ Saliou Seexi Saliou Seexi Saliou Sëriñ Saliou Mbakke yaa waral, Mbakke yaa waral, yaa fi def lu jar, yaa fi def lu jar, loolo waral ma naan, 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 waral ma naan. Sama soppe yaayu daa bay ñëw na, moom daf ma bëgg lool, mooy sama yaayu Ajaratu Aysa, Ajaratu Aysa yaay sama yaay. Boo ko fekkee këram man lay déglu, buy nelaw man lay déglu, buy togg man lay déglu, buy julli man lay déglu. Kii mooy yaayu daa baay Aysa, yaayu daa baay. Yàlla nga dellu ba bayti laay, su boobaa man ma lay wayal. Di nga dellu yaay bayti laay, su boobaa man ma lay wayal. Ay su boobaa man ma lay wayal. Ay sa tooy yaayu daa baay, yaay booy lii sa liggéey baay. Aysa lii sa liggéey baay, maa la gën a bëgg, yaay sama yaay, moom xol bi maa ci ne yaay sama yaay. Yàlla yàlla seral yaay booy ci barke Seydina Muhammad, ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Safiyullah, xayru xalqullah, muxtaar muxtaar sayyidul kawnayni wa saqalayni wa alimi suuni imaamul haramayni.